Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar te jéggaluwaat bu baax, di wax rek ne ñiy soog a abonné, su fekkee mënaguñoo liir alxuraan, mun nañoo xool ci vidéo yi jiitu, dinañ ci mën a jariñu. Def nañ ci leçon yu baree bari. Suñ mënee liir alxuraan nag, ñu dollee jariñu ko ci njariñ yi nga xam ne moom moo fi nekk ci wàllu asraar, incha allah. Kon ñu eggale ñaareelu aaya ba ci tabbat yadaa abi lahabi wa tabba, loolu lañ ci jàngoon. Kon tey nag mu nekk maa a ag nee. Am na ñuy jàng naa, waaye loolu beneen affaire la. Maa ag nee, maa a ag nee, maa ag nee. Gis nga, a an hu anhu, maa maa lu hu maaluhu. Waaw gu ndaw gi moom moo ko xëcc. Waxoon nañ lu bari ne maas ko lonk, waaw moom moo koy xëcc. Maaluhu. Nga ñëw ci wa, wa moom xanaa xàmmee nga ko léegi. Maa, gis nga maa bi nga amoon moo nekkaat nii, moo nekkaat nii. Moo tax boo seetantalee rek da ngay mën a ràññee. Fi mu ne maa gi ñëwoon na ñetti yoon, moo nekk nii maa, moo nekkaat nii maa. Gis nga wa maa ka sa ba, gis nga wa maa kasaba. Kon maa aghne anhu maaluhu wa maa kasaba, maa aghne anhu maaluhu wa maa kasaba. Lu jëm ci wàllu sëy, xam ngeen ne toll woon nañ ci tudd ci dara rek ci takk suuf ci tënkin wolof wi gën a gàtt. Incha allah dinañ ci dellusi, comme Yàlla dafa dogaloon ñu nekkoon ci àll bi, loolu moo tax yu bari doo ko mën, waaye incha allah bu soobee Yàlla dinañ ci dellusi bu baax. Di am yaakaar rek ne yéenañ ci jariñu. Yal na leen ci Yàlla defal tawfeex bu baax a baax ci barkeb alquranul karim. Jullit daa war di góorgóorlu bu baax ci xam-xam, lum ci mën a am lu mu néew néew rek baax na, na ko jariñoo. Daf koy dimbali rek digganteem ak boroomam, dimbali ko digganteem ak moroomam. Kon mën ngaa góorgóorlu bu baax. Yàlla suñ boroom bari na yërmaane, bari na sutura. Yàlla na Yàlla def jàmm ak salaam. Bépp commentaire boo xam ne dañ ko yéex a tontu yi, ñu ngi ci jéggulu.